Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wal jana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi topp njëriñum alxuraan ci YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mboolem ku ñuy topp rek, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, te di ñaan Yàlla képp kuy gis suñu vidéo yi, na nga ko jàllale, na nga ko partagé, na nga ko jàllale fii sabilillah. Ku ñu soxla, woo ñu ci numéro bi. Bu fekkee ne da nga nekk ci biir réew mi, wooteel ñu wax ak yow, ñun ngay jot. Bu dee néewloo fi, defal vocal te nga gàttal wax, nga wax sa soxla, wax sa tur ak sa sant ak sa tur yaay ak santam. Incha allahu rabbi ñu jëflante ak yow bu neexee Yàlla. Képp ko bëgg a listixaar, boo ñu woowee, incha allahu rabbi ñu defal la ko. Seet jooni jooni, incha allah, boo ñu woowee ñu defal la ko ci waxtoom, incha allah, bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Képp koo xam ne yow da nga am borom kër te mënoo déggoog moom, wooñu. Noob duñ ko fi mus a dugal. Noob bu soobee Yàlla duñ ko mus a dugal ci biir YouTube bi fii. Man duma ko def. Li waral loolu mooy am na ay gàllankoor yu ma ci jëflante ak ay doomu aadama balaa ma koy dugal ci YouTube bi, balaa maanaam dama koy dugal ci YouTube bi. Kon duma ko def, incha allah bi. Ku ko soxla, woo ma, ma waxtaan ak yow, jëflante ak yow ci lu leer nañ. Diggante nit ak kum bëgganteel jabar soxna, mun naa ko def. Diggante jëkkër ak jabar, mun naa ko def. Bu ne ci yooyu it, boo ko defee jooni jooni lay doon, incha allah, bu neexee Yàlla. Ku jot ak yoon, wooñu, incha allahu rabbi ñu jëflante ak yow. Mboolem ku lu nit soxla daal ci wàllu taalibe, boo ñu woowee, buñ ci xamee dara ñu jëflante ak yow, buñ ci xamul dara ñu ne la xamuñ ci dara, incha allahu rabbi. Tey jii ñu dugale leen secret bu am solo ci wàllu kuy sàkku liggéey, ku bëgg am liggéey, ku soxla liggéey, liggéey jafe la. Bindal aaya bi, 80 yoon nga koy bind, nga def ko saafara. Bu dee ci kayit nga ko bind, jàmb ko, nga def ko saafara, doo ci boole dara, dara nga ci du def. Waaye na nga ko def saafara wu bari, ndox wu bari, nga mun ko sangu 7 fan yoo xam ne yokkuloo ndox mi, wàññiloo ko. 7 fan yoo xamante ni daal, saa yoo sangoo jampi ak saabu wala nga sangu leneen, nang ci teg saafara si mu nekk sa yaram, muy suba muy ngoon, incha allahu rabbi. Boo ko defee ci 7 fan yi nga xamante ni def nga ko, balaa yeneen 7 fan yi tegu, incha allahu rabbi, Yàlla dina la wommatal buntub liggéeykaay, incha allahu rabbi, ci mbaaxu suñu borom subhanahu wa taala. Di wax ne ñu gën a góorgóorlu ci moytu lépp lu xaram, moytu riba, moytu sobe, moytu bakkaar, tey tudd Yàlla lu bari, moytu mboolem loo xamante ni lii dafay yóbbee doomu aadama ci lu neexul Yàlla. Nit mënoo nekk ci kaw suuf ngay def lu neexul Yàlla, nga ne sa mbir dina dox. Bu doxee it, kon soo bàyyi fi ngay mujj du bu neex. Kon tey ñu gën a bàyyi xel sangatub cat, nañ koy sangu lu bari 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 bari. Àndandoon ñu bàyyi ko xel te moytu riba, moytu bakkaar, moytu sobe, moytu wax lu suñu yoon newut, te yokk suturante gi. Lii mooy njëriñ gi nga xamante ni ku ko laal, ku ci teg sa loxo teggi gis, incha allah rabbi. Alxuraan la bu leer nañ woo xamante ni ku ci teg sa loxo, bu fekkente ne sa yaram set na, nga gis ci lu leer, incha allah rabbi. Ku bëgg listixaar ak leneen ak leneen lu mu àndal, numéro baa ngi nii, ku ñu woo, incha allah, ñu jokkoo ak yow ci kattan suñu borom subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.